Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ak kontante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci seen faits divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk. Tey dañuy dem ci diwaanu Ndakaaru Njaay, daal di nag dem ci mbiru hôtel yi. Maanaam xam nga yenn saay hôtel yi la fay xew dafay doy waar, waaye nekki noonu itam nag nit mën na fa ñëw rek dem yoonam. Ñii dañ fay liggéey si di fa daan doole. Ci loolu nag daal tey mbiru benn soxna bu nga xamante ni daal mi ngi wokki turu MLN, moom ci mbiram la ñuy ñëw, ndax moom dafa doon liggéey comme femme de ménage ci benn hôtel bu nekk Ndakaaru Njaay. Mu toll itam nag ci lu ëpp 30 at. Xam nga nag yenn saay booy liggéey ci hôtel nga nekk koo xamante ni nag yaay femme de ménage bi, fépp nga am accès, di nga am accès ci biir néeg yi, ah donte nag c'est privé, ndax yaa entretenir néeg yi, yaa koy bale, yaa koy fobeere. Ni foofu bindoo nag ndeysaan nekk na fu nga xamante ni daal maanaam sept étage la, sept étage la. Léegi nag itam ku ne xam ne hôtel dafa am nu mu bindoo, dina am ay caméra de surveillance, dina am ay nit yu nga xamante ni ku ci nekk daal ci sa liggéey, ñii ñooy dagg ticket bi, ñooy réserver néeg yi. Am na premier étage, deuxième étage ba septième étage. Te tamit nag am na sax règlement bu nga xamante ni dañ koo tëral jigéen ñi nga xamante ni ñoo fay liggéeyee pour rek itam daal bañ yenn affaires yi. Moom soxna si nag liggéeyam moo nekkoon bale, nettoyer néeg yi, waaye daf ci am nag lu nga xamante ni tey jii moo ko jural sax ba mu dem ñu yóbbu ko ci kanamu yoon, mu dem wuy ji àttekat ba, ndax daal mbirub xaalis bu nga xamante ni daal dafa réer foofu te ay clients yoroon ko moo andi lépp. Neneen dafa am bis, ndax mbir mi sax nee nañ ñaari yoon la, du benn yoon dong. Dafa am bis benn client njëkk faa ñëw, waaw, benn client njëkk faa ñëw daal di andi la nga xamante ni moom moo di ay bagaasam, waroon faa nekk ay fan. Waaye xam nga ni nag yenn saa yi boo nekkee ci hôtel am na ñu nga xamante ni dañuy préférer yenn saa yi génn seen néeg, bàyyi ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey di entretenir propriété beeg yooyu, daal di dugg def seen liggéey. Surtout nag ku nga xamante ni yenn saa yi bu dee dafa jóge bitim réew ñëw, bu duggee ci ab hôtel mën na fa nekk ay fan du ko déranger, te léppam nag ci hôtel bi lay des, mën na yor saak boom xaalis extra extra. Noonu nag nee nañu moom soxna si ñëwoon di defar néegu soxna soosu, wala maanaam soxna si mu ñëwoon defar néegu waaju nga xamante ni daal moom dañ ko joxoon benn chambre. Mën nañ saa wax nombre, mën nañ saa wax numéro chambre bi, waaye dañ koy bàyyi ndax itam rek pour plus de sutura. Moom daal bi mu duggee ci chambre boobu neen di ko defar, xam nga rek fekk instant boobu nag ka nga xamante ni moo fa nekkoon wàcc na ci suuf, peut-être nekk ci maanaam alentouru hôtel bi di wuy téléphone ak yooyu. Waaye kooku ba mu dugaatee néegam dafa am lu nga xamante ni daf ko constaté, ndax nee naa leen sànq ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci néeg yi dañuy yor seen xaalis bopp. Waaye daal moom mi nga xamante ni moom moo yoroon néeg boobu dafa ñëw fekk daal 100 000 daal di réer, maanaam 500 000 francs CFA. 500 000 francs CFA moo daal di réer. Te nag loolu nekk lu nga xam ne daf ko jaaxal lool, ndax nga jël sa xaalis teg ko ci bërëb bii, nga génn am ko ko doon nettoyé, nga ñëwaat gisoo kon sa xel ci kenn rek lay dem, mooy ki nga xamante ni moo ko doon nettoyé. C'est par la suite nag moom mi nga xamante ni moom moo di waa ji daal laajte direction bi ne leen kat man sama néeg sànq dama demoon wàcc ci suuf, mais dama constaté ni que ka nga xamante ni moo fi duggoon daal bi mu génnee sama xaalis dafa réer. Man nag accusé wu ma kenn. Xam nga yenn saa yi boo nekkee ci bërëbu liggéeyukaay jàmbur nga wax loolu itam nag doo bëgg a tooñ, waaye sa xel dina am fu mu dem. Bon, noonu ñu commencé dugg ci néeg bi fuye, laaj soxna si ne ko ndax gisoo, ñu mën a déedéet, ñu laaj ko, ñu xool ay bagaasam fuye ko. Ñoom daal ba ni ñu xoolee rek la nga xamante ni moom moo di maanaam ni côté boobu dëppoo, xool caméra de surveillance yi, effectivement li ñu gis daal moo di moom soxna si moom mujj dugg ci néeg boobu, te waa ji nee na moom xaalisam ci biir néegam la ko bàyyi. Kon donc loolu rek li war a am rek moo di daal moom soxna si moom moo jël xaalis boobu. Bon, bi mu waxee gis ko, ñooñu itam nag gën a xóotal la nga xamante ni moom moo di seen wër ci biir néeg bi.
Ba daal gis ni daal xaalis boobu, maanaam mooy 100 000 yi, ci dañ koo nëbboon ci suufu lal. Kon cela veut dire que kon moom mi nga xamante ni moo di soxna si ñëwoon foofu pour bale néeg bi, dafa bëggoon nëbb xaalis bi pour en cas bu demee ba ëllëg ci biir, bu client bi ñibbee, mu daal di récupérer xaalis boobu, mu nekk xaalisam. Peut-être nag loolu moo mën a nekk la nga xamante ni moom moo nekkoon ci xelam. Bon, ñu toogaat même pas 3 jours, 4 jours itam, am na beneen waay bu nga xam ne itam nag moom dafa ñëwoon foofu ngir daal di maanaam noppal moom itam, comme ni ñu koy defee ci hôtel yi rek, daal di fay maanaam réer les 200 dollars. 200 dollars nag buñ koy xayma ci suñu xaalis daal toll na ki 20,000 ak benn, non, 20,003. Loolu lañ koy xaymaa ci olof, maanaam 115 000 francs CFA. Léegi nag moom la nga xamante ni nag moo di xaalis boobu, moom itam dafa mel ni daal mook seen bële benn la. Waa direction bi nag commencé am ay suspect ci femme bi, ndax gis nañ daal bële passé ci néeg boobu la femme bi duggoon, bii passé itam nag femme bi ci néeg boobu la duggoon. Wala daal ñoom ñaar ñëpp ñu porté plainte. Bi plainte bi amee nag itam nag, moom femme bi dañ ko daal di wóolu, laaj ko: yow ñaari yoon ñu lay toppee rek mbirum la nga xamante ni moo di xaalis bu réer, xanaa yaa ko jël? Mu ne jëlu ko. Mais xam nga yenn saa yi police ci liggéey boo xam te dañ ko def, yenn saa yi itam dañuy exploiter ay caméra de surveillance. Noonu nag la caméra de surveillance daal wane daal ni que moom femme bi génnu ci, loxoom génnu ci. Te en plus tamit foofu septième étage la woon, ndax xam nga hôtel yi itam am na yenn saa yi maanaam foo xam te ni kat dañ fay tere maanaam ñi nga xam te ne ñoom ñoo di employé yi wala personnel bi mu di septième étage boobu noonu. Ndax moom nee nañ ki nga xamante ni daal moo ko yilif ci wàllum liggéey daal fexe na ba ni daal moom daje na ak soxna si sixième étage ci escalier yi muy wàcc. Kon donc cela veut dire que kon moom soxna si daal am na lu nga xamante ni tey jii takk na ci. Noonu itam lañ ko yóbbee police, daal di koy placer en garde à vue, enquête ko. Xam nga yenn saa nag bu ñu la enquêté itam nag, police nag liggéeyam mooy daal def enquête am, bu paree bu dee dafay bàyyi mbir mu seet, mu bàyyi mu seet, bu dee itam daf lay defeere itam nag mu defeere la. Noonu lañ ko jëlee moom soxna si daal di koy defeere ca procureur. Léegi nag nee ñu loolu lañ doon àtte ca la nga xamante ni moom moo di ca tribunal. Bu ñëwaatee nag un peu nag ni mbir mi demee, moom soxna si daal li mu xam ne rek moo di liggéeyam rek moo ko fa andi, ndax moom am na ñaari doom waaye dafa tas ak borom këram ci liñ jot ci xibaar. Waaye daal nee na moom lenn rek moo ko andi woon ci hôtel boobu moo di daal liggéey ngir daan dooleem. Kon nag moom bu ko kenn dugal ci ay détails yu nga xam te ne daal dañ koy jiiñ jël alalu jàmbur wala li ci aju. Xam nga jigéen ñi rek ndeysaan ñoom ak lu mënti xew dañuy daal di daal maanaam dañuy daal di plaider seen bopp, nekk seen propre défenseuse. Moo tax daal mu ne moom liñ koy toppee defu ko. Mais ci ay questions yu nga xam te ne dañ ko ko laaj, dafa xawoon andi daal ay maanaam dafa xawoon andi ay maanaam ñàkk a déggoo. Waaw, dafa xawoon andi ay ñàkk a déggoo ci ay kàddu, ndax nag li andi loolu moo di li andi loolu nag moo di moom li mu wax ak la nga xam te ne tey jii kon moom la caméra yi wane daal bokkul. Kon donc li nga xamante ni daal loolu la àttekat bi mujjee jàpp daal moo di moom soxna si est-ce que du daf koo jëloon ngir nëbb ko, ngir après tey jii bu client yi ñibbee ñu mën ko maanaam mu mun koo jël daal di ko yóbbu ci ay njabootam, ndax kat ko am nekk na ko nga xamante ni daal amam demeewul noonu. Mais daal lu mënti xew rek moom li nga xamante ni daal moo di soxna si dafay desandi ci loxo yoon, ndax donte àttekat bi déglu na ko, procureur déglu na ko, moom nag li mu bëggoon moo di ñibbi, ndax sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay avocat am sàkk woon nañu lii di ñu may ko liberté provisoire. Mais xam nga malheureusement àttekat yi ñoom bu ñu àttee ba pare wala bu ñu yoree sa dossier daal bu ñu gis ni que nag mënuñu laa bàyyi itam nag mënoo fexe ba kenn bàyyi la. Waaw, ni ma ko waxee léegi rek ñaanoon nañ sax la nga xamante ne nag moo di liberté provisoire, mais loolu daal malheureusement mujjeewul am. Cela fait nag que moom ba tey jii rek mu ngi ci ay loxo yoon. Mais daal liñ ko toppee rek moo di daal en tant que jigéen bu nga xamante ni dafay liggéey ci hôtel waroon yem ci liggéey, dañoo jàpp ni daal moom ay client bu ñu fa ñëwee dafay jël seen xaalis. Maanaam tey jii client bu ñëwee dina fee xam fan la bàyyi xaalis bi, dina fee xam fan lay nëbb xaalisam pour après daal bu ñëwee itam nag Mel ni kuy nettoyer nettoyer lu su paree daal di jël xaalis boobu nëbb ko ba bu client boobu ñibbee. Par la suite nag noonu lay fexee daal ba jëlaat xaalis bi dem yoonam def ko ci poosam. Loolu moo xew tey ci tribunal bu nga xamante ni mu nekk ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Le reste nag dañ koy bàyyi ak attekat bi, waaye yéen itam mën ngeen ci joxe la nga xamante ni moom moo di seen xalaat. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.